Débrouille-toi pour réussir quoi. Mooy jàngal pour tekki dara, mais pas pour xam. Te jàng pour xam la, am xam-xam. Donc nit bu dem ba am 44 ans, kii am 50 ans, ñu ne c'est des jeunes. C'est au Sénégal rek nga koy fekk. Te dara wóoru la ni di nga ci yokkaat 20 ans wala 10 ans. C'est que problème mu mindset la ñu am. Bu Sénégal nekkee ba léegi def nañ 9 mois Sonko ak Diomaye. Lan la progression sociétale bi, fan la, fan ngeen ko gis? Man nag man maay koo xam moom damay ñëw teg miroir bi ne kaa leen seetu. Sur le Sénégalais buy teg miroir ne kaa leen seetu, ku nekk kaay xool sa bopp. Quelle est la progression sociétale de notre société par rapport ak li ñu wax ne rupture systémique bi? Foo leen ko gis yéen? Ci ñun laa wax de, waxuma autorité yi de, ñun ci ñun. Foo leen gisee cette rupture systémique? Kan moo ko gis? Kan moo gis rupture bi ci sa xarit yow, ci yow, ci sa doomu ndey, ci sa genn wàll? Kan moo ci gis rupture bi systémique boobu ñuy wax noonu? Kan moo ko ci gis? Kan moo koy incarné jamono ji? Ñan ñoo nekk di incarner cette rupture systémique bu ñu wax ne moom lañu war a def quoi? Est-ce que c'est ñun autorité rek la wala ñun ñoo ko war a tàmbale demanteeg ñoom ci cette rupture systémique? On nous faisait rêver, cette jeunesse sénégalaise africaine nous faisait rêver que ñun bu Sonko Diomaye toogee, Sénégal sera comme Rwanda, dinañ ko defar set setal bi dina takkarnaase every fucking semaine, dinañ def benn set setal, dinañ ko setal ni Rwanda, dinañ ko nangam, dinañ ko nangam, dinañ ko organiser, dinañ ko nangam. Loolu ñun ñoo ko doon wax. Loolu newuloon ci seen programme ñoom de, ñun la woon. Lan lañ ci def? Fuñ ci toll? Est-ce que Sénégal jege na Rwanda ci set? Est-ce que Sénégal jege na Rwanda ci organisation? Est-ce que Sénégal jege na Rwanda ci ay principe? Fuñ ci toll? Ñun ñoo ko doon wax, waxuma sax état, ñun sénégalais yi, ñun ñoo doon wax ni bu gars yi faloo, bu ñu leen falee, dinañ def Sénégal comme Rwanda, set setal dinañ takarnaase, nañ ko organiser, def ay pôlu mbalit partout, mu am ay déchets, déchets bi nii bu ñu war a mën a recycler, bu ñu recycler. Fu ñu ci toll? Tous rien nada. Yéen a ko waxal seen bopp, non? Yéen a ko waxal seen bopp, tous rien nada. Léegi lan moo rocceeku ci ñun? Est-ce que du ñun sax du ñuy politiciens ñun? Nga xam bu ñu soxlaa dara dañuy wax rek, voilà, di naare, mais bu ñu paree ci loolu dara acte yi du posé wu quoi. Wax yomb na, jëf a jafe. Ñun jëf mooy suñu problème. On avait dit que Sénégal sera comme Rwanda, dinañ ko setal, dinañ ko bale, comme dinañ génn di def chaque jour, di setal, di def chaque jour, chaque semaine, chaque dimanche, chaque nangam, chaque. On rêvait de ça et tout le monde était là. Mais les Rwandais peuvent le réaliser, nous non. Les Rwandais peuvent le réaliser, mais nous non. Ah, ñun mënuñu ko quoi. Mais Rwandais yi ñoom mun nañ ko. Lan moo tax ñun mënuñu ko réaliser? Lan moo ñu téye? Lu ñu ko xañ? Bu ñu set setee rek, président moo génne kaa leen set setal benn yoon ci weer mi, tilimal 29 jours, setal benn jour. Te bu ñu génnee rek président ñu ko wax. Président lu mu mun moom mooy tàmbale. Il a essayé, mi ngi génn chaque mois naan kaay leen. Mais est-ce que peuple bi xaar nañ ko? Est-ce que peuple bi munuñu woon ne xaaral ñu jóg def di woo président bi sax de fekk si ñu, ñun ñi ngi dem de, président vraiment ubbil nga ñu bunt yi, mais ñun mënuñu def chaque mois parce que dëkk bi nu muy tilimee ak nu muy xasawee ak nu ñu koy tuuree mbalit yi, et cetera, et cetera. Ñii di bale, ñii di set setal, ñii di conscientiser, ñii tilimal, ñii di wutal ñii tilimal ay opportunité comme ñu bañ a tilimal. Où sont ces opportunités? Xam naa daal ñun bëgg nañ dara, ñun sénégalais bëgg nañ daal nekk ci net bii di naxante rek, di naxante. Ku nekk nag net bi moom ñun defante lañ ko jàppee, defante defuñu ko pour jàng, mais dañuy defante rek. Ñun net bi boo ñu yeewoo rek ñuy defante, defante sur defante, comme ay wujju, defante sur defante. Koo ne ban pas nga posé, un pas de géant boo posé, mais mënu la ko génneel. 9 mois laa la wax, def nañ 9 mois depuis Sonko ak Diomaye toog fi 9 mois.
Ñun peuple sénégalais bi amoon na rêve yu ñu amoon, bëggoon ko réaliser. Nañ def lii, nañ teg lii, nañ nangam, bu ñu def Rwanda, dañoo war a setal, dañoo war a lii, dañoo war a organiser, dañoo war a affaire furaas furaas. Foo joxoñ xool du gauche à droite, doo gis dara lu changé par rapport ak li fi nekkoon. 9 mois après, xeer boobu nga doon romb foofu di faxastalu ba léegi mi ngi foofu di la faxastalu. 9 mois après, jalu mbalit boobu noonu nga xam ne da nga ko doon romb muy xeeñ xunnu, muus yi di ci nekk di jeqe xaj yi ak di fa puuba di fa saw, ba léegi jalu mbalit baa nga fa taxaw ci buntu këru ay citoyen sénégalais, ci buntu këru ay patriote yi koy romb di dem, koy romb di dem. Lenn moom xam naa ko, duñu mus a manqué loolu. Ku ci yeewu ak lu mun nga manqué lekk, mun nga manqué naan, mais di nga lijjanti noo amee internet, dugg ci internet bi. Loolu moom sénégalais bu ne bu yeewoo jaral na ko bakkan. Mun na bañ a lekk, mun na bañ a naan, boo ko joxee lu muy lekk, lu muy naan, mun na dem jënd ci internet, dugg ci internet bi, point. Dugg ci xam lu gars yi di wax, defanteeg ñoom. Koo fekk muy jaay xam-xam nga won ko di xamoo dara, man maa xam, et cetera, et cetera. Mooy defante, defante mooy defante rek, rëkkante, mbëkkante, njëkkante, rëkkante, mbëkkante. Ku ci yeewu ku ne di nga wuti internet moom. Xawma loolu lay manqué, waaye internet moom di nga ko lijjanti, connexion bi moom di nga ko wut, passe bi moom di nga ko lijjanti, toog mu mel ni dépense quotidien, comme benn une dépense quotidienne quoi, boo xam da nga koy teg à côté. Ok, après nga xool leneen looy lijjanti. Loolu moom c'est primordial, da nga ko war a am quoi. Moom mooy connexion bi ak foo ko mun a amee. Léegi nag, bon, 9 mois wax nañ, débat nañ, qu'est-ce qui a changé? Je parle pas, je mets à l'écart le gouvernement sénégalais. Nous sénégalais, yow sénégalais bi, man yow patriote bi, man citoyen bi, ñun sénégalais yi, suñu Sénégal, lan moo fi changé 9 mois après? Lan moo fi changé? Kenn mun na ma joxoñ dara ne ma lii moo fi changé ci ñun, loo xam ne ñun ñoo ko war a def, ñun ñoo ci war a suñu amour patriotique rek moo ko war a mun a changé, te defuñu ko ci ñun sénégalais yi. Lan ngeen mën a teg baaraam ne lii changé na ci 9 mois yi, loo xam ne ñun sénégalais ñoo ko changé? Lu nguur laa lu jegew, ñun sénégalais ñoo ko changé. Lan la ci transport bi, nu oto yi di dawee ba léegi dañu changé, wala tali bi nu mu mal organisé dañ changé ba léegi, ah mbedd mi chaotique dafa changé ba léegi, ah lan ban côté transport bi, njaga njaay yi, car rapide yi, yuuxu yi, dóor yi, paas yi, xeex bi, mbedd mi dafa am lu fa changé loo xam ni amour patriotique rek moo ko war mun a changé. Lu ndaw mooy degré moindre bi. Joxoñ leen ma dara. Est-ce que nit am na fitu taxaw ne Sénégal ñii am nañ patriotisme? Kooku dafa yabaate rek, wala mu ragal, mu ñime Yàlla ragal nit yi. Mais le Sénégal manque criardement de patriotisme. Bu dee patriotisme la ñuy wax, Sénégal patriotisme ci asamaan sa la jaar, gars yi di dox ci suuf si, dañ koy seen nii rek comme asamaan nii lañ koy séenee, mais taxul ñu dànk ko téye seen loxo. Le Sénégal manque criardement de patriotisme. Depuis 9 mois après, man la seen mbokk sénégalais boo àndoon ak yéen di xeex ci 9 mois yi pour ci ay at pour mbir mi changer. Ci 9 mois yi, ñun les patriotes sénégalais, ñun les citoyens sénégalais, lan lañu yan lan politique boo xam ne benn politique citoyenne bu ñu def boo xam ne am na dara lu mu changé, tara fatal ay ni lu ñu mën a joxoñ ne lii ñun changé nañ ko bu fi Sonko ak Diomaye toogee ba léegi? Rien, tous nada, rien, tous nada. Ñi doon tuuri mbalit ñi ngi tuur mbalit ci mbedd yi ba léegi, ñi saw ci mbedd yi ñi ngi saw ci mbedd yi ba léegi, ñuy puub ci mbedd yi ñi ngi puub ci mbedd yi ba léegi, ñuy dawal rewande ñi ngi dawal rewande ba léegi, ñuy taxawaale ñi ngi taxawaale ba léegi, corruption bi mi ngi fi ba léegi, sàcc gi mi ngi fi ba léegi, fen gi mi ngi fi ba léegi, luubal gi mi ngi fi ba léegi.
Rien, tous nada. Est-ce que ñun suñu bopp jéem nañ changer dara? Après ñu bëgg a agresser Sonko ak Diomaye ne da ngeen di changer affaire yi par force. Mais qu'est-ce que tu as changé, toi? Avant de demander qu'est-ce qu'on peut faire pour toi, demande ce que tu peux faire pour les autres. Balaa ngaa poñe Sonko ak Diomaye naan qu'est-ce que vous avez foutu pour ces 9 mois là, mais demande-toi qu'est-ce que tu as foutu. Benn espagnol daf ma doon wax naa ma benn baaraam booy joxoñ, mu ne ma am na ñetti baaraam yu la joxoñ. Benn baaraam bi ngay joxoñ, ki ngay joxoñ yow, ñetti baaraam yépp ci yow la jëm, parce que boo dee nii nii ngay def. Un bii ci yow nga ko indi, deux ci yow nga indi, trois. Mu ne ma ñetti baaraam. Kon yow benn responsabilité bi ngay jox ko la, yow am nga trois. Mu ne parce que benn baaraam bi ngay joxoñ am na ñetti baaraam yi nga yu lay joxoñ, parce que boo nee nii am na trois yëpp man la ko joxoñ. Wala même bu dee moom deux yi sax, jëlal deux yi jox ko, jëlal deux yi jox ko, trois yëpp ci yow la. Donc chaque jour yaa ko ëpp responsabilité. Balaa ngaa joxoñ Sonko ak Diomaye wala ngeen di poñe naa leen lan ngeen fi def, mais yow lan nga def? Lan nga def loo xam ne yow mun nga joxoñ ne ni man lii laa def, lii laa def. Mais chaque jour que Dieu, semaine bii rek na compter leen par semaine ñaata débat ñooy tegu ci table bi te benn amu ci solution nag, benn amu ci solution. Bu doon day am solution, ñaata débat? Parce que c'est des débats de borne fontaine, c'est des débats personnels yoo xam ne nit ki yow mënoo ko changer. Semaine bii nii compter bu ngay nekkee Sénégal ba fii ba léegi, débat yi nu muy ñëwee benn du ci changer. Amoon na fi crime Aziz Dabala ak benn boy bu ñu rey, ñii la ñuy gaañ, ñii lañ nangam, ñii lañ nangam, gars yi coow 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 foraas. Ba léegi yaay Aziz Dabala ngi génn naan sama doom rey nañ ko, ba léegi kii bàyyi nañ ko, kee lañ libéré, nii na mën la mën a demee, victime yaa ngay yuuxu, ñu on avance. Diggante boobu bu nekk am na fi kii ñam na kii, kii diw na kii, kii tak tak tak, débat bi wacc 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 mu avant frr furaas, zéro solution. Parce que ay personnel la, munoo ko wax bàyyi mu bàyyi. Bu dee cagala cagalay doon, bu dee daf bëgg jigéen munoo ko dindiloo, bu dee da nga ko jàpp muy moom ak faram yi tëddante nga yor, xaw ma li ngeen koy wooyee, xaw ma, parce que man jàpp ma seen terme yi ngeen excusez moi parce que nekkuma ci seen monde bu ngeen nekk. Donc ni xaw ma ni ngeen koy wooyee, yor naa lomotif, xaw ma locomotive, xaw ma je sais pas, yor naa lomotif peut-être whatever, yor naa lomotif tel tel tel. Taxul kooku nga yor le motif am dara changé. Bu paree ci loolu day débat ba day romb sans solution, day continuer ci la mu nekkoon. Loolu moom mooy bëgg-bëggam wala moom mooy jikkoom, whatever. Après ñu ñëw Yérim Seck, Yérim Seck kii nag diw diw na kii, ñam na kii, kii dal tratatatatatat, zéro solution, vroom jaar na ginnaaw. Tey lan la ñi yeewoo kan? Cheikh Omar Diagne, wàcc wàcc wàcc, tak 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 tak, day jàll, day jàll, day jàll. Bul ci ñaq, bul ci ñaq, bul ci tooy, bul ci wax ba xëm, bul ci dóoraate, bul ci saagawaat, day jàll de, poussière la, pof, day jàll, day jàll. Beneen day ñëwaat de. Tey la lan? Tey lan? Suba bu gaa yi dóoree seen ginaar rek, beneen day taxawal, beneen bu bees tax bu pul, ñu dóor ko, débat ko rek, tak tak tak, gaa yi yuut ko, ñii saw ko, ñii gàll ko, ñii puub ko, ñii ça progresse, beneen ñëwaat. Noonu lay demee. Ah fii nag xëy na ñu ne kii dee na, ñu ne rest in peace, sigil ndigaale, suul leen, kee dee na. Voilà, koo xam ne dafa yaakaaroon ne balaa maa dee projet bi am lu fi réalisé wu kus néew loo xam ne dinaa ko gis quoi, dund ko tuuti muy merveille. Même bu ma dee sax ma bàyyi fi dara loo xam ne gis naa ko quoi, jot naa gis ay merveille, des merveilles booy, ñun def nañ fi lii, def nañ fi lii. Noonu ngay dee da zéro. C'est-à-dire Sénégal bu Macky Sall ba nga ñaar sa bu Sonko ba, yow nga fekk bële xeex pour bii nii, nga ñëw fekkaat deeyaatee nii ci bu ci mel ni bële, mel ni ba léegi c'est le même film. Absolument rien n'a changé, rien. Parce que nit yi ci boppam changé wuñu, idéologie changé wuñu, li avancé réew moom mooy mindset bi changé wul. Gars yi ñu ngi de, ku ci nekk yaa ngi fu nga nekk ne doo changé, ba pare bëgg forcer ñu leen ne leen da ngeen changé par force. Réew ay nit ci nekk, boo mënul changé nit yi, looy changé? Réew nit yi ñooy locomotive réew. Boo mënul changé nit yi, mënoo changé réew mi. Boo changé réew mi, nit yi nga changé wul ñëw yàqal la réew mi. Mais c'est comme ça, comme ça, débat sur débat, débat sur débat. Moi man je suis dans l'essentiel chaque jour. Bu mu fi mujjee génn, lu ma waxoon le président Diomaye ne ko lu ma yàgg wax nag, sama débat la musa doon.
Mooy la conscience historique. J'aime bien maintenant parce que bu fekkee yow patriote nga, panafricain nga, dañ lay jàngal déjà loolu ci ay leçons yu njëkk la, la conscience patriotique wala la conscience historique. Yooyu mooy premier bouquin yi yu ngay njëkk a lire ci affaire patriotisme. Boo ñëwee, c'est primaire. Samay premier pas ci patriotisme yooyu laa njëkk a xam. Ba may ñëwee, yooyu laa doon wax sénégalais, mémoire historique, ba di leen rappeler ne yéen ban mémoire historique ngeen am Sénégal, fête yi, ban fête ngeen ci am? Yi arabe yi la ñoo ko moom, yii ay feetu islam la, yii ay feetu christianisme. Ñoom ñoo partagé, ñoo composé seen calendrier. Ban fête ngeen am yéen boo leen moomal seen bopp? Tous les Sénégalais se retrouvent, chrétiens, musulmans, païens, tout, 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 ñëpp retrouvé wu. Ban la? Ñoom ñëpp toog, Sénégalais ne ma nii nga ñenn ñi commencé di am prise de conscience di moo laa wax nga dëgg de. Est-ce que xam nga ne ñun amuñu benn fête, benn mémoire historique, benn fête boo xam ni dañ koy immortaliser di boo xam ne moo ñu boole ñun Sénégalais yëpp? Amuñu ko. Léegi peuple boobu ne dañuy am histoire boo xam ni ak ñu fa ba seen histoire yëpp amul benn bu ñuy mémoriser boo xam ni teg ko ñëpp retrouvé wu ci. Donc après peuple boobu ne yor nañ benn histoire bu taxaw, bu dëgër këcc. Moo tax képp ku caaxaan nga ne da ngay jéem a bindal Sénégalais yi seen histoire, dañ lay rey. Ña ko tàmbale woon fu ñu mujj? Livre bu naroon day waar, bu safoon sàpp sax, livre bu kemtaane, kër guñ ko dugal gaa yi ne wóop, daw daw daw, wóop wóop wóop. Mooy réew moo xam ne ñëpp seen maam guerrier lañ. Kenn mësuma, depuis que may juddu Sénégal, mësuma gis nit koo xam ne nee nañ maamam tàppet la woon. Ñëpp seen maam guerrekat la, ñëpp seen maam day dafa rey, ñëpp seen maam day fàdd gaynde, ñëpp seen maam yanu na ñay, ñëpp seen maam bu gaa yi xiifee moom moo leen jox ñu lekk, ñëpp seen maam bu ñu maree moo leen ñoo bën teen jox leen ñu naan. Ñoom ñëpp seen maam ñëpp ay guerrier lañ. Amul kenn koo xam ne maamam nekk na ci traître war a workat. Ñoom ñëpp seen maam dañoo xeex tubaab bi. Ñoom ñëpp seen maam kenn collaboré woon ak tubaab bi. Ñoom ñëpp seen maam jàmbaar la woon. Ñoom ñëpp seen maam ñoo toogoon jël paaka teg ci baatu tubaab bi ne ko booy wax di dee. Ñoom ñëpp seen maam. Mais ko kan moo leen mën a bindal histoire? Ku leen bindal histoire ñu rey la di. Kan moo leen mën a bindal histoire? Xanaa nga bind rek peuple guerrier, la terre mère, la terre nourricière, la mère des hommes intègres, dignes, ce peuple chrétien, combattant jusqu'à la dernière énergie, sueur. Ñoom ñu gis ci seen bopp. Yanta Magal Touba, Gamou, c'est pas des fêtes qui rassemblent tout le monde. Magal Touba, c'est pour les mourides. Gàmmu yonent bi la ñuy feetal, gàmmu yonent bi. Am na ay chrétiens yu gisul seen bopp ci gàmmu. Comme Pâques na nga chrétien di ci gis seen bopp, gisul seen bopp. Am na ñeneen ay jullit yu ci gis seen bopp. Mémoire historique, mémoire historique. Benn ay fête historique, je te parle pas des fêtes religieuses boo xam ne concerné wul tout le Sénégal ou tous les Sénégalais. Foofu laay wax ak yow. Loo xam ni comme fii day am fête yoo xam ni képp kuy Canadien da lay concerné. France day am ay fête yoo xam ni képp kuy Sénégalais da lay concerné. Japon am na ay fête yoo xam ni képp kuy japonais da lay concerné. Ak foo mun a bokk, ethnie boo mun a bokk, religion boo mun a bokk, loolu da leen di boole. Parce que si seen histoire la, yéen peuple boobu, seen histoire la, seen jaar-jaar histoire boo xam ni ñoom ñëpp a booloo xeexi ji ko, réussir ko. Donc képp koo xam ni sëtam mi ngi dund, da ciy retrouver wu. Ban la Sénégal amul benn bu gën a ndaw amu ko. Ba suñu 4 avril, le 4 avril 1960, dara amul woon, dara, tous, rien, nada. Ña doon naan dañoo naani jiwoon, ñuy taxawaalu taxawaalu ji, gars yi kii, dara amul. Ñu jël sañu fête lu day ni fête de l'indépendance, def ko 4 avril. Te 4 avril 1960, dem leen ci l'histoire, dara xewul, dara, tous, rien. 4 avril 1960, Anniversaire indépendance ci date boo xam ni ak jour boo xam ni dara xewul woon ci jamono jooju. Mi ngi mel ni yow nga juddu 23 avril, ñi dem di la feetali le 4 juin, xanaa da ngaa jugement. Kon ñun sañu fête bi nga xam ne moom mooy 4 avril, fête de l'indépendance, jugement la, parce que le 4 avril 1960 dara xewul. Suñu indépendance jëluñu ko le 4 avril 1960. Donc suñu histoire dafa bëri, dafa bëri négociation yi tubaab bee ñu ko jox, yi géwél yee ko naare, yi gaayee ci wax yu leen neex, dëbb dëbbal, taf yëngal. Mais boo ñëwee indi original bi tegal leen ko, mais sa waay da ngay jàppanteeg ñoom, da ngay jàppanteeg ñoom de. Foofu la problème bi di am. Léegi nag ñaar moo am: nga nëbb leen ko, bañ leen a wax li xew, wala nga wax leen reyanteeg ñoom. Parce que peuple boo xam ne dañ leen fekk gars yi tagg seeni maam, yëkkati leen ne ñoo gën ci créature divine yi, ñoo ci gën a màgg, ñoo ci ëpp diine, ñoo ci dàq jàng, ñoo ci ëpp xam-xam. Yàlla bu mu leen bindee ñeneen ñëpp ñoo gën ñëpp, ñoo gën a xam Yàlla, ñoo gën a maîtriser tout lépp. Donc peuple bu mel noonu, boo bëggee ñëw wax leen seen vraie histoire, mais laaj leen ko Iba Der Thiam, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Lan moo tax livre boobu génn? Na dem gaa, nañ ko génne ji, nañ ko génne ji. Moo tax man la dernière fois j'avais interpellé, sama dernier live, j'avais interpellé le président de la République, ne ko yii moom bëggoon na ngeen jàppale ñu ci. Après juste tac du tic au tac am naa réponse. Doon jàppale leen ñu ci rue yi ñiy rey suñuy maam, criminels yi, ñu bañ leen a romb si suñuy rue yi di leen liir. Ay Pinet-Laprade mi nga xam ne dafa kil kii, ay Faidherbe, ay pont Faidherbe, ay affaires yooyu boo ñu mënoon jàppale, parce que suñu mémoire historique daf bu dee xam nañ suñu bopp la daf ñuy metti. Place de France biir Gorée, place de France, képp koo xam ni sincèrement am nga benn mémoire historique, boo rombee loolu da lay naqari. Am na nag ñoo xam ni ñoom ak mala yeeyam seen yoon new ci seen buntu kër sax, bu ñu leen waxoon place de France du leen déranger quoi. Mais ñi nga xam ni Yàlla may na leen ñu am benn conscience historique, di seen xel di ñëw ci yenn yi, bugguñu vraiment fekk Gorée place de France, ay pont Faidherbe, ay rue, ay colon, ay nit yi nga xam ne luñ ñu deful ci ñaawteef amul. Ñu loolu moom ñaanoon naa ko le président, interpellé woon naa ko ci live directly ci suñu rue yi ak suñu boulevard yi. Je pense que même pas teguñu ci ay quelques jours après mu ñëw taxaw wax. Waxoon naa tam ci histoire bi, suñu histoire, lu tax duñ ñu indil original bi tegal ñu ko, dem jëli livre Iba Der bi nga xam ne sori woon ay historiens yu qualifié ñoo fa dajaloo woon, bind lu dëgër kàcc, jël yónnee. Bañ ko yónnee laa la wax, livre boobu ba ñuy génn, ku nekk génn di kaas, parce que nee nañ lu ñu bëggoon déggal seen maam nekkul ci livre bi, nañ leen fental ay way. Donc loolu moo tax ba léegi livre boobu problème yu ngand la indi ba nii li ndeysaan Iba Der noonu la dee ak livre bi. Waaye livre bi sori woon nañ ci trop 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 trop, mais kenn ñi mewu ko génne, kenn kenn amul fitam, kenn. Te pourtant c'est la vraie histoire nag, vrai vrai vraie histoire. Mais ñun lu ñu mën rek la ñuy ñaan: ah président, dañuy jàppale suñu réew yi, ñi nga xam ne Sénégal ñëpp nuroowuñu. Am na ñoo xam ne seen yoon new ci, boo leen daggalee seen nopp ñu yéey ko, mais am na ñoo xam ne dañoo am benn mémoire historique, bëgguñu gis lu mel nii quoi, bëgguñu romb saaga la ci ñoom quoi. Saaga saaga dëgg dëgg dëgg. On a pardonné mais on n'a pas oublié. Te ça ay souvenir la yu rafetul, ay souvenir mi ngi mel ni nit ki rendi la ak jaasi, bàyyi fa jaasi bi, jël ko def ko benn genre, def ko ci musée bi, jaasi bu mu rayee sa maam, nga gis sa deretu maam. Kan la neex gars yi? Kan lay neex? Ki jël jaasi, nasaraan bi jël jaasi tàggali sa bopp ak bopp ak sa baatu sa maam, jël jaasi ba lonk ko ci musée ba, yow jaw jarbaat bi ñëw di xool jaasi bi, lan la lay def? Ñu jël jaasi bi defar ko ba muy ne kaay leen di ci fay xaalis pour contempler jaasi bi dagg sa bopp maam bi, bu tàggali sa bopp maam ak baat bi. Donc loolu moom mooy Di romb di gis ay suñu rii yi, criminels yi, reykatu nit yi, ñi toroxaloon suñu maam yi, ñi jàppoon suñu maam yi, néewal leen doole, et cetera, et cetera, nekk fa. Loolu amul ci benn pays bu développé. France lu muy rëy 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 amul benn rue Hitler. Te pourtant tey jii am nañ ay relations yu nice ak Allemagne, mais amul benn rue Hitler, amul benn rue Berlin wala rue boo demee Israël, amul benn rue boo xam ni dañ ko destiné ko Hitler wala ay nitam. Boo demee Allemagne pareil, ak lu muy ngand ngand amul benn rue de la France wala rue du Paris wala rue de De Gaulle, général de Gaulle. Mais ñun am nañ rue de Gaulle, ñun am nañ rue de Gaulle, am nañ avenue de Gaulle. Mi ngi Kaolack, mi ngi ci région yi 90%, mi ngi Dakar, mi ngi Saint-Louis, mi ngi de Gaulle, de Gaulle partout, de Gaulle. Te bu ñuy jàngal lañ ne de Gaulle moo rayanteeg suñu maam fii, mais suñu maam yi ñaari rue amuñu ko, ñaari rue suñu maam yi amuñu ko. De Gaulle mi ngi 100 000 rue. Waa léegi yow nan nga mën a raconter jarbaatu Maxujja mi xeexoon, nga bëgg ko raconter ne sa maam guerrier la woon? Bu la ne mais fan ngeen ko illustré? Xujja ma xujja fu mu fi jaar yépp amul benn rue. De Gaulle mi ko rey wala mi mu doon xeexal mi ngi 100 000 rue. Mais le blanc se retrouve plus. Tubaab bi bu ñëwee Sénégal mooy gën a retrouvé wu ci histoire am que yow sénégalais bi, parce que moom ay Dupont lay, ay rue Dupont, ay rue Hitler, rue de Gaulle, boulevard nangam. Mais yow mi, yow moom sa dëkk de, sa dëkk moom mémoire historique moom bu doxee. Mais moo tax ñoo dàq photo fii. Xanaa xamul tubaab bi ñoo dàq photo ay rue ay de Gaulle ak yooyu. Bu ñu ñëwee Sénégal, tubaab bi doo ko ñëw nii gis benn rue de Gaulle, da koy jël karaj karaj, rue Hitler tak tak, Pinet-Laprade tak tak, boulevard tak tak, yónnee ko. Wax ay booy français yi nekk France ne xool leen Sénégal gi mu ñëw, am na rue de Gaulle, am na rue dañuy, parce que lu tax seen conscience historique lay yëngalaat. Conscience historique am di muy gëm ni ndekete maamam valoriser nañ ko ba ci dëkk yii. Maamam ba léegi turam, turu maamam moo nekk ci réew Sénégal gii, moo nekk ci réew Afrique gii di Tambaambalu. Comme tey yow boo demoon France tey romb rue Lat Dior, nooy def yow sénégalais bi? Boo demoon France Paris romb rue Lat Dior Ngoné Latyr Diop, nooy def? Doo ko photo? Doo ko photo? Mais da nga koy photo, da nga ciy taxaw joxe sa appareil ñu jëlal la ko. Lu tax? Pourtant tali la, mais rue Lat Dior gi la bu ñu même bu ñu immortaliser foofu noonu nga photo ko. Parce que lu tax? Mémoire historique bi tak sa bopp yëngatu ne ah Lat Dior sama maam la ñuy bàkk fii de, sama maam fii ci France nu ngay kontaanee. Ñoom tam noonu la ñuy kontaanee bu ñëwee sa dëkk gis seen tur maam yi. Noonu lañ seen xol di sedde, noonu la seen xol yi di sedde, dañ ciy fier. Donc yow boo ñëwoon fekk rue Amélie Ngoné Sobel dañ ciy fier, biir France rue Lat Dior dañ ciy fier. Ah def ci ngandam maami photo bu pataa yónnee sa mbokk yëpp ne la maa ngi nii taxaw rue Lat Dior, def ci selfie lu la neex. Donc loolu mooy mémoire historique. Mais ñun déjà dañuy précipité wu moo tax nee nañ wax dañ ko wax ci ñetti barab, wax di xeex ne waruñu ko fa wax. Dañ ko wax fu ñu ko war a waxee, mu ne muy jàmmaarloog waaja. Ñu wax ko waxtu wu jotul mu jàmmaarloog waaja. Ñu wax ko fu ñu ko war a waxee ak nuñ ko war a waxee. Ñett yi la. Dañ ne wax dafa jàppante ko gémmiñ. Ñu ne ko lu tax nga jàppante gémmiñ? Mu ne dafa ma wax fu mu ma war a waxee, daf ma wax ci waxtu bu mu ma war a waxee, daf ma wax ci fu mu ma war a waxee. Ñett yooyu yëpp bañ fa waxee wax coow am na fa, coow jóg na fa. Mooy wax ko fuñ ko warta waxee, wax ko nuñ ko warta waxee, ak wax ko waxtu wuñ ko warta waxee. Ñett yooyu yëpp saa yu fa wax waxoo coow moo fay jib. Te boo defu ndànk jaxase lay gën a indi, Que gars yi retrouvé wu ci. Lu ci nekk rek dafa am waxtoom, te mënuñu précipité wu ñun ak malgré que gëstu nañ, soog nañ, liir nañ, mais dañ faa dañuy comprendre loo xam ni buñ ko waxee sax bruit bu muy indi mu waroon defaree du ko defaree, mais yàq sax lay gën a def. Boo boobaa nag lu ñu naan il faut savoir raison garder, il faut savoir raison garder. Sinon coow rek lay indi. Li Cheikh Omar Diagne wax, man yàgg naa ko wax. Tey wax ji waxu Cheikh Omar bi ak fi yàgg. Am na yoo xam ne ñu ngi doog a déglu lii, mais waxu Cheikh Omar Diagne bi ak fi yàgg. Jotuguma ko dégluwuma ko ci Cheikh Omar Diagne. Jàng naa ko, xam naa ko depuis jamonoy esclavage, depuis jamonoy esclavage ba suñu jonn yàllay tey. Traître ya doon wor daaw ak daawaati jéeg ñooy wor ba ren, seeni sëtaati sët. Loolu dafa musa am, dafa musa am. Luñ leen di honoré ak ay dëgg, dañ leen di honoré parce que dañ leen a rey, dañoo dem liggéeyi ñëw ñu rey leen ak ku mun a doon. Dama ne caga bi sax bu liggéeyi jee ñëw nga rey ko, mais nit yi dañuy génn xeex parce que waroo ko rey, danga ko tëddee. Comme caga bi nga xam ni Yàlla na ko Yàlla yërëm, bërki démb gii dégg ngeen benn nit bu tëddee caga rey caga ba daw, police ñëpp di ko naqarlu, police dem jàpp ji ko, ñëpp kontaan. Donc lan moo tax? Parce que malgré que yow yaa ngi ci assouvir say plaisir, mais waroo ko rey. Donc ñoom dañoo demoon liggéey ak liggéey bu ñu mën a doon, dañoo liggéey ci, ñu jël leen yóbbu leen au front, ñii dee ci, ñenn ñi ñëw ñuy war leen fayee ñu boom leen, mais dinañ leen honorer, dinañ leen honorer parce que dañ leen a tooñ. Ils ont subi une injustice irréparable, ils l'ont subi. Léegi nag loolu lañu war a teg ci table bi. Ñi subir injustice bi, ñu rey leen, toroxal leen, fay ñu leen, boom leen, mais kooku nit ñi mën a taxaw ne ñooñu safara lañ jëm. Dama leen poser question, ñooñu nit ñi mën a taxaw ne ñooñu safara lañ jëm parce que c'est des traîtres? Non, Yàlla bindu ko fenn. Ñu boom leen, dañoo liggéey ji ñëw ñu boom leen, war leen fay seen payoor, ñu boom leen. Ñooñu mun nañ, ñooñu tey munoo taxaw ne Yàlla da leen di yóbbu safara wala da leen di yóbbu jaxanama. Léegi nag est-ce que ñëpp ñu ñu yóbbu ñooñu ay traître lañ? Am na ñoo xam ni malgré lañ leen yóbbee, am na ñoo xam ni ils ont malgré qu'ils ont été là-bas, mais du woon seen bëgg-bëgg malgré. Am na ñoo xam ni si seen plaisir lañ ko defee. C'est comme dire tous les policiers sont des traîtres. Am na policier boo xam ni boo ko fekkee foofu racketteur la, am na policier boo xam ni corrompu la, am na policier boo xam ni fenkat la, am na policier boo xam ni day torturer, mais am na policier bu dëggu. Te pourtant ñoom ñëpp benn corps la, policier. Am na militaire boo xam ne amour militaire dem défendre patrie moo ko yóbbu armée. Am na militaire boo xam ni gagne-pain dafa toog xonet bi metti mu dem rengagé wu, gëmul dara ci armée, amul liggéey, xëyul gontul, amul benn profession, mu dem nekk militaire. Am na militaire boo xam ni moom foi moo ko yóbbu pour défendre sa nation. Donc mënuñu boole ñëpp ci benn sac ne ñi ñëpp ay militaire lañ, xaalis lañu wut, ay traité lañ, vum takk leen sànni. Loolu amul fenn, loolu amul ci benn côté.
Yéen xam ngeen ay jeunes yu toog seen quartier sonn loolu dem bu ko doon militaire, ñii dem dooni mbër pour wuti xaalis. Kii entraîné parce que mbër la bu ko doon, moom ci biir boppam, conscience am, mbër la bu ko doon. C'est ça, c'est son rêve d'enfant. Il veut devenir comme Baye, comme Mor Fadam, comme Mame Ndiambane, parce que loolu bu nee xale moom la doon seetaan. Il voulait être un Mor Fadam ou bien un Mame Ndiambane ou bien un Double Less ou bien un Tafa Gueye. Am na koo xam ni moom xaalis dafa xool entraîné ne war naa kii rek dem dugg ci làmb gi, dafa ko profession de foi. Donc mënuñu jël ñëpp mettre dans le même sac, ñi ñii dem fii ñëpp ay traître lañ. Non, loolu mënul nekk. Ci loo gis ba ci esclavage, loolu moo tax ñu doon wax naan, moo tax ñuy wax naan ay esclaves de maison, ay esclaves de maison, ay esclaves de champ. Tubaab bi dafa dem ba ko def différenciation bi: esclave de maison, esclave de champ. Ñan ñoo doon nekk esclave de maison yi? C'est pas ay ñu am doole wala ñu golder, déedéet. Fenkat yi, workat yi, traître yi lañ doon def ay esclave de maison. Maanaam ñoom ci biir kër ga rek lañ nekk di liggéeyal buur bi, di liggéeyal maître bi. Ñu leen di woowee ay nègre de maison. Ñuy rocceeku ndànk dem seeti seen mbokk esclave yi ci champ yi, toog ak ñoom di waxtaan. Lépp luñ fa dégg, seetaan ngeen, yéen seetaan ngeen Kunta Kinte, seetaan ngeen Isaora. Si vous vous rappelez très bien, vous êtes de cette génération de Isaora, de Kunta Kinte, et cetera, et cetera. Gis ngeen chaque jour nu ñuy illustrer nègre de maison bi, ni muy ñëwee ci plantation bi di déglu ay information, di yóbbul traître bi. Yàkkamtee fan nga gis ci yoon bi sax day daw waaxu tuuti, daw waaxu, yàkkamti xiixat ñëw. Gaa yaa ngi waajal de évasion, dañ bugg a tasaaroo, dañ bugg a def lii, dañ bugg a def laa. Ñu ñëw jàpp benn Kunta Kinte, takk dóor ba muy bëgg a dee, ne ko da ngay waajal évasion, da ngay waajal ak kii ak kee ak kaa, te jël di leen teg ay fer, ay di leen jaay ñeneen pour bu ñu créer, et cetera, et cetera. Donc c'est pas nègre yëpp ñoom ñoo nuroo. Am nay traître, am nay loolu moo am fépp, fépp, fépp. Administration sénégalaise bi sax am na ay traître, am na ñoo xam ni ils sont de bonne foi. Donc en résumé, loolu du débat, parce que foo dugg am na ñu baax, am na ay traître. Foo dugg loolu munul doon débat, munul doon débat. Xam nga lu tax ay ñi ay traître lañ? Du ñëpp mënuñu doon traître. Boo génnee exception yi rek, mooy règle boobu dematul, parce que règle à exception la. Donc da ngay jeter le discrédit sur une chose boo xam ni xam nga ni am na ay exception. Donc bu la wóoree ni boo nee ñii ñëpp, après ñeneen ñi dañuy daw ñëw ne am na ñu amul, am na ñu ci nekkul, da ngay créer benn diversion. Je sais pas si je me fais comprendre. Da ngay créer benn diversion parce que da ngay sànni benn dans le tas, nga sànni benn mbir boo xam ne coow li ne kur, fekk du ñëpp. Léegi nag gars yi dañuy ñëw ne pourtant waxuñu ñëpp, ñii am bokkuñu ñii. Partout dans le monde foo dem am na traître, am nañu vrai. Cela ne veut pas dire que ñu traître yi dafa war a tax nag du ñu honorer ñeneen ñi. Cela ne veut pas dire que y a eu des traîtres ba duñu honorer ñeneen ñi. Mais combat bi ñu def nii ba yegg si fii, ba teg fi Sonko ak Diomaye, mais y a eu des traîtres, y a eu des traîtres. Est-ce que ça va nous empêcher d'honorer suñu nation? Est-ce que ça va nous empêcher d'honorer un Sonko ou un Diomaye? Est-ce que ça va nous empêcher d'honorer ces combattants yu daanu ci combat bi, les 87 morts, les 83 morts, les combattants ñi gaañu? Est-ce que waruñu leen, dañu leen war a honorer parce que y a eu des traîtres? Mais y a eu des traîtres qui ont trahi ce combat-là, qui ont été avec nous au moment donné, ñu rocc seen mbir dem fële. Y en a combien? Du jeex.
Jeex. Donc cela ne veut pas dire que ñii ay traître lañ, que kenn du bégee ñi taxaw doon xeex ndax dëgg partout, ba ci xeexu Xaadimal Moustapha, Serigne Touba. Mais y a eu des traîtres yu doon ànd ak moom yu trahir, mais gars yi màggal ñi ngi honoré Serigne Touba ba léegi. Donc honorabilité boobu, c'est pas parce que ñi waruma leen honoré wala waruma leen nanga parce que ñi ay traître lañ. Ñoo ñëpp du ñuy traître, ñëpp mënuñu doon traître. Am na ay ñu gore ñu dëggu ñu fa nekk, am na ñu ñu jaay doole, am ñu ñu def sañ-sañ, am na ñoo xam ne ils étaient de bonne foi, am na ñoo xam ne ñoom dañoo ñëwoon di xeex, xamuñu sax lu ñuy xeex. Am na ñu doon xeex te xamuñu lu ñuy xeex. Am na ñu fa doon jaay daan seen doole, ñoo xam ne dañ daan seen doole. Am na ñoo xam ne dañ leen a forcé, am na ñoo xam ne ils étaient de bonne foi, am na ñoo xam ni dañoo ñëw pour traîtrise. Donc bande boo gis, groupe yoo gis, ku ci nekk ak lu la fa indi ak lu la fa indee. Donc quand on parle d'honorer, c'est pas parce qu'il y a eu des traîtres qu'on doit pas honorer ñi nga xam ni malgré dem nañ fa pour daan doole, wala ñii dañ leen contrainte, ñii dañ fa dem de bonne foi. Dañ leen di màggal, dañ leen di màggal parce que am na ay jàmbaar yi fa nekkoon, ak ñu dëggu ñu fa nekkoon. Donc c'est pas parce que am y a eu des traîtres que waruñu màggal ñi. Dañ leen di màggal, dañ leen di màggal un ci rey, ci dem liggéey ñëw ñu injustice bu ñu subir, dañ leen di màggal. Loolu rek benn màggal bu ñu leen war a màggal la. Dañ leen di màggal ci ni tubaab bi toroxal leen ba pare bëgg a suul histoire bi, nëbb histoire bi, rey 1007 ne ñett la rey. Dañ leen di màggal ci ñun sët yi màgg ñëw ne tubaab bi kaay nga jox ñu la vraie histoire, reyoo ñett ci suñuy maam, yaa ngi rey 10,003 ci suñuy maam. Loolu rek dañ leen war a màggal ci loolu. Muy ñaar du ñu leen war a màggal. Benn bi ci dem ci biir injustice, ñu rey leen ci reyin bu ñaaw, doo leen i bazoka ñoom ñëpp, bàyyi leen ba ñu sumeeku ba désarmé wu ñu fekk leen fa. Ñaar ci nit tubaab bi fenee wax ni néewal ci ñi mu rey, ba pare jël histoire bi transformé ko ne dañ doon rebelle wu fen fen, te dañoo bàyyi ba ñuy dem di summeeku ba set bay sangu jee ñu rey leen, wala ñuy tëdd di nelaw ñu fekk leen fa tiire leen, et cetera et cetera. Mais dañ leen di màggal ci loolu muy ñaar, ci loolu muy ñaar. Dañ leen di màggal ci ñëpp du ñuy traître, ci ñi nga xam ne dañoo dëggu jub, Yàlla xam gën ñu jege buumu xol, xam ñii lan moo leen dugaloon ci mbir yi, dañ leen ciy màggal. Kon dañ leen di màggal ci loolu. Ils seront toujours honorés à titre honorifique, ñu màggal leen ci loolu. Diine islam sax bu muy saxu sax fam ay traître. Judas moo wor Jésus, c'est un traître. Terewul ba léegi chrétien yee ngi màggal Jésus, et pourtant y a eu Judas et les apôtres ñu nga xam ni dañoo trahiroon Jésus. Ba léegi boo demee tey 24 bii nii, suba 25 dañuy màggal Jésus. Oui, ils ont trahi Jésus, ils l'ont tué, n'est-ce pas? Ci histoire, seen histoire bu ñu wax. Alors mais dañ gaa yaa ngi koy màggal, waruñu ko màggal parce que y a eu des traîtres yu àndoon ak Jésus. C'est du jamais vu ça, c'est du jamais vu, c'est du jamais vu. Loolu amul. On ne peut pas s'aventurer à dire que 90% de ces tirailleurs sont des vendus. Kooku moom c'est manque de respect. Tu n'es ni historien, fekke woo, raconté wuñ la, waxuñu la, liiroo livre bi, ñëw di insulter ta mémoire historique. C'est pas du cër, du respect vraiment. C'est comme nit ñëw sa famille rek ne 90% de ta famille sont des vendus. Calculer lool rek, nit ñëw ne la yow 90% de toute ta famille sont des vendus. Tu seras la première buy jóg offusqué wu ne c'est faux, c'est pas ça, c'est pas cela. C'est manque de respect ci sa bopp déjà. Maintenant, comme nous leen ko waxee, parler de l'histoire du Sénégal est très compliqué et perplexe ou bien même complexe pour parler de l'histoire du Sénégal, parce que comme nu ma leen ko waxee, nuñ ko décrire ak nuñ ko bindee, souvent dañ cee tagg ay maamu jàmbur. Waxoon na, mus naa ko wax, si je me rappelle, parce que ni ñuy toppee histoire la, ni ñuy toppee histoire, comme nu leen neexee la ñuy raconter histoire en fait. Bu ñu demee même ci jaar-jaaru prophète sallallahu alayhi wa sallam, gars yi dañuy moo tax ñuy wax foofu naan ay hadis yu authentique ak lu authentique wul. Tout hadis yëpp authentique, n'est-ce pas? Léegi am na traçabilité bu ñuy ni ñuy doxee bay mun a xam ne bii authentique na ak ci ku mu génne ak yooyu. Gis nga nu mu amee ci prophète bi, noonu la amee ci suñu mag yi. Da ngay gis ku taxaw rek ne waaw, Serigne Touba, benn maam nee na ma, benn mag nee na ma ca suufu guy ga def na lii, def na laa, def na. Kan mooy mag boobu? Kan la? C'est qui? Il vient d'où? Lan moo nekk ay valeur am? Mooy kan? Lan la marqué mag? Parce que mag nee na nii rek dañ ko war a jël jàpp ko. Ban mag la? Est-ce que newul sax safara? Est-ce que nangam nangam? Donc c'est comme ça qu'il raconte nos histoires. Benn mag nee na ca guy ga, benn mag nee na ca ginnaaw teen ba, benn mag nee na jour boobu asamaan si mi ngi xonk cuy kii bi ci taw di dënn yi, benn mag génn ne nee na. Nga ne ana mag ja? Kenn xamul mag ja, kenn xamul kan la, kenn xamuñu tur ba, xamuñu sant ba, xamuñu. C'est comme ça qu'on raconte nos histoires. Léegi nag gëm da lay neex rek nga gëm, da lay neex rek nga gëm. Mais c'est des choses yoo xam ni tu le vois nulle part, nulle part. C'est binduñu ko fenn fenn. Léegi nag lan moo loolu moo newoon le vrai problème du livre de Iba Der et des historiens ci lu ñu leen raconté wul. La ñuy bëgg a dégg benn mag nee na, te historiens yi du ñu wëree noonu ay histoire di ko dajale. Loolu moo tax buñ ko génnee ñu ci bari ne waaw, mais ana ci histoire bi? Gaa ne non, histoire boobu kiiwul, authentiqueul. Ah déet, bu leen wax loolu, nangam nangam, coow li ku. Loolu moo tax livre bi génn. Dëgg-dëgg livre bi, kër diine yi ñoo ko arrêté. Kër diine yi ñoo arrêté livre histoire bi, ñoo tere mu génn. Kër diine yi, du keneen, ñoo tere mu génn, parce que histoire yi gars yi di raconté nu mu leen ci neexee di ci am kër. Gis dégg ngeen ko, mooy booy boobu nu mu tuddati ci biiral doomu Njaay commando bi bu Caaroy, waajooju biiral doomu Njaay commando, nga xam ni léegi moom interprète la, day taxaw rek Serigne Touba nee na Serigne Touba. Tey background am akasalte biiralaate mi nga woon 11e gaynde, 12e gaynde, jóge fa taxawaalu, du commencé dajal gars yi di leen teel ay bagages, teg teg teg. Il est devenu maintenant quelqu'un boo xam gars yi dañ koy wër, mu naan kii nee na lii cirque jaa iri feex baari sara iri Serigne Touba nangam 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 nangam, gars yi wër. Mu ngi yor ay doom biiral de këram, ndax am na doom joo xam ni Njaay commando bu ñu doon dégg Pikine, Maam Mor Mbaay, tey dañ koy wër. Kañ la nekk historien? Fu mu jàngee li muy wax? Ku ko jàngal? Man école la génne? Sénégal rek la historien yi aw jaarul benn école. Sénégal rek la historien yi génnul benn école. Nulle part. Tu sors de nulle part et tu deviens un historien, di wax ñu lay déglu, di dajale ay doomu aadama ñu wër la. Ban école la jànge? Du benn, du bu alxuraan, du bu arab, génnewul ci benn université arabe, génnewul ci benn université quran, génn fenn. Raconte que des balivernes. C'est comme ça que ça se passe. Nii la affaire yi demee. Moo tax même keneen ki laa doon wax kii te tak tak ñu ne la sëriñ, Ñoo gaaw ci sëriñ. Xam ku ñuy jàngal. Le kii la gaana neefere. Gaana neefere laa koy woowee man sax, ah. Du ma ne man sëriñ moom du ma ko jox kii. Gaana neefere. Gaana, xam ngeen gaana waay mooy duus. Duus nag neefere la, gaana neefere. Mais nag boo demee Sénégal dañ naan sëriñ gaana neefere, sëriñ gaana neefere. Man gaana neefere laa koy woowee. Ngi raconte des balivernes, day toog nii rek di së du ab kër ba benn mag, benn mag nee na ñemewuñ wax benn xale. Parce que bu ñu nee benn xale, gars yi ne dañuy fen. Léegi nag mag bi la ñuy utiliser, benn mag. Comme si chaque jour benn xale mënul fekk histoire. Mais prophète sallallahu alayhi wasallam, ay xale yu bëri fekk nañu ay histoire yoo xam ne buñ koy wax ay xale lañ. Benn mag la ñuy wax, benn mag bu benn mag quoi. C'est pas parce que kookoo leen mag de, non, dañuy bëgg a wax ni mag kooku mag la woon buñ koy nangam. Xale mun na fekkee histoire bi wala chaque jour mag rek benn mag nee na ñu nangam nangam dóor la linjaa wër la nombo sóob wax nga mbëkk mbir tël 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 joxe ñu yóbbu. Après dañuy génne ñoom tabax nañ ci kër ci xaalisu dof yi, tabax nañ ci kër, tabax nañ ñi ci dem ay avion, dëkk ci ay hôtel, takk ci ay jabar, am ci belle vie, cool, tranquille. Nii lañ koy doxalee ñoom. Donc gars yi dañuy inventer ay histoire, c'est pas des historiens, jàngewuñ ko fenn. Te histoire mënoo ko raconter jàngoo ko, danga koy dem jàngi. C'est des bouquins, dañ koy tracer, dañ koy bind, nit yi xam ko. Ay nit yu ñoo xam ne ñu conscient, ñoo xam ne ay historien la, dem gëstu mbir yi, xam lan mooy histoire bi, ñëw tegal la ko, dem ci archive ya génne lañ ca xam, ñëw tegal la ko. Noonu la. Mais ñu ci bari dañuy sosal Serigne Touba wala Alaaji Malick wala Baye Niass pour se faire de l'argent et se construire une belle vie et bon pousse. Parce que au pays des aveugles, les borgnes sont les rois. Au pays des aveugles, les borgnes sont les rois. Donc malheureusement Sénégal noonu la demee. La vraie histoire boo ko bëggee tracer fii, gis naa le président Diomaye rappelé ko la dernière fois ne bëggoon nañ ñu revisiter waat histoire Sénégal. Kan moo ko ñemee def fii? Toog leen di xool nu wàññante mujjee gëtam. Kenn du ko fi bind, kenn du ko fi bind. Loolu moom man maa leen ko wax. Nu livre Iba Der Thiam bi cangee ba léegi, ba Iba Der Thiam ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla te xaaree ko àjjana, mujjee dee bàyyi fi livre bi. Benn historien amul fi du génne ko. Benn histoire bi Sénégal ba buy Sénégal di jeex, àdduna di tukki, kenn ñimewul bind l'histoire du Sénégal, kenn ñimewul. Débat la rek, débat chaque jour, kenn dem yër benn affaire bu ndaw ñëw indi sànni, mu dem mu def benn tole, gars yi débat ci, xëccoo ci, mu jàll. Waaw, loolu nag bu nit mun na ko def chaque jour nag, chaque jour, comme Cheikh Omar bu mu def nii, man mun naa chaque semaine ma animé fii. Laay wallaay, benn affaire bu ndaw boo xam ni day indi ay controverse, day indi ay débat, waxtu rek ma jël rek sànni ci place bi foofu. Parce que je le faisais souvent. Nu mu amee woon ci jamonoy esclavage, amoon ci jamonoy colonisation, traître yooyu ba suñu jonn Yàlla tey moom moo am. J'ai une fois essayé même ja am fu ma jàll chaque jour, des fois damay def yu mel noonu. Bo quand j'ai parlé de Bouna Alboury Ndiaye, gis ngeen tolle bu mu defoon. Ma ne mais le chanteur là nax na leen de, parce que nu mu décrire le Bouna Alboury, c'est comme benn genre messie bu wàcc sur terre. Kenn xamul Bouna Alboury tak Bouna Alboury wàcc na sur terre rek, bënn na ay teen, Jolof di ci naan, gars yi mar naan, mar ñu naan, ñi ngi waaj a dee, Bouna tël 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 comme magicien, tak tak, gars yi ñi ngay naan. Mais comment? Ana processus bi? Ana processus bi? Loolu bu ma ko fi indee rek, gis nga tolle bu mu def, am ñoo xam ne sax xamuñ sax seen histoire Bouna, génn di ma jéem a tontu. Mooy Omar Dia Xoslumaan mu taxaw fii nga xam ne torox tott la def boobu ba léegi génnaatul, parce que jàngul histoire, xamul sax maamam, parce que Njaay la sant, kee de Bouna Njaay. Mu def kii bi ne ah non, sama maam la, dañ koy def, mu génn ak bopp bu vide bi, wax wax dof. Lan la doon wax? Yow amoo dara, nu nga ñàkkee, xool fu ngay toog, ci mbedd yi ngay live, yow yoroo loo lekk, yoroo loo naan, te moom ci ab miir la toog, yow lekkut naanut naa loon dawit, maa gën a texe, maa gën a tedd, te def na 75 ans fii nii di takk meeru tubaab, meeru tubaab, maa gën a tekki foofu, xamul sax maamam. Donc quand le chanteur a essayé de décrire ce Bouna là comme un messie bu ñëw sauver une nation, j'ai dit c'est faux. L'histoire expliqué wul comme ça que Bouna a été un messie. Bouna n'a jamais été un messie. L'histoire n'a jamais raconté Bouna comme un messie.
Tubaab yi bu ñu reyee maamu Buuna, moom buur ba Jolof, dañoo capturer Buuna, il avait 12 ans, récupérer doomam, indi ko ci école Saint-Louis bii nga xam ne moom lañ créé ñoom, di fa jàngalee xale yi. Côté Soudan, guerre bu am foofu noonu, ñu rey Buuna, nangu doomam. Buuna avait 12 ans, ñu indi ko ci école Saint-Louis bii nga xam ni foofu lañ tegoon xale yi nga xam ni ñeneen ak ñeneen ak ñeneen seen école di leen former, ñu génn ci administration bi comme ay ENA. Donc Buuna, tubaab yi ñoo ko yar, ci tubaab yi la màggee, ci tubaab yi la yaroo, tubaab yi ñoo koy fay xaalis. Buuna feebar, ñu yóbbu ko Tunisie, Tunis faj ko, indiwaat ko. Tubaab yi ñoo def Buuna buur. Dëkk ba xeexuñu bu pour Buuna doon buur de, déedéet. Tubaab yi ñoo ko introduire mu doon buur. Ñoo ñëw fekk Jolof ne ko kii mooy doon seen buur. Tubaab bi ñoo ko introduire, takkal ko ay grade. Buuna boo gisee grade tubaab bi la takk ba fees tepp. Buuna musul guerre ak tubaab yi. École des otages. Buuna musul guerre ak tubaab yi. Il a été investi à l'âge de 18 ans. 12 ans lañ ko jël, 18 école des otages, 18 ans lañ ko def mu doon buur ay yang-yang, roi du Jolof. Par décret du président de la République française en janvier 1896. Léegi nag histoire boobu noonu, au lieu dañu ñu ko raconter, benn waykat raconter ñu ko neneen. Kon nu ma leen di wax ni ñuy ko ay ñu dul historiens yi ñooy raconter histoire yi Sénégal. Loolu moo tax lépp jaxasoo, lépp a jaxasoo, parce que ñu dul historien ñooy raconter histoire. Du seen métier, xamuñu ko, mënuñu ko. Mi ngi mel ni doo docteur bugg a opérer yaramu jàmbur bi ne danga koy faj. Histoire comme tey benn médecin di opérer koo xam ne du médecin yëpp ay opérer. Bu doo dugg hôpital rek gis benn médecin ne kaay opérer ma, dafa am ñu jàng pour opérer. Donc Bouna n'a jamais été, jamais été dans sa vie un combattant. C'est son père moo doon xeex, ñu rey ko, nangu Bouna à l'âge de 12 ans, yóbbu ko école bi nga xam ni ñoom ñoo ko créé, ah mooy école des captivants bi nga xam ou bien école des otages. À l'âge de 18 ans ñu def ko buur, takkal ko grade, yóbbu ko Jolof. Noonu di ko fay xaalis boobu mu jël avec la participation de la société de prévoyance de Jolof bu tubaab yi yoroon. Buuna musul bin bënn teen, yorul bëñ ñu muy bënnee teen, du magicien, da doon liggéeyal tubaab bi, nekkal fi tubaab bi comme préfet tubaab bi, mu fal ko foofu di ko fay xaalis. Bu ne waa Jolof nag di naan, moment boobu yëpp waa Jolof a ngay naan, waa Jolof a ngay dund di naan, di am ay doom, di lekk, di ma di lépp. Benn Jolof deewul ci mar naan avant Buuna di ñëw. Bañ koy capturer ba fa baayam nekkee, waa Jolof a ngay naan. Tubaab bi topp ko, baayam génn, ñu topp ko côté Mali, Soudan, di xeex ak moom foofu, waa Jolof a ngay naan, maruñu naan benn yoon. Ñu jël ko yóbbu ko école des captivants wala école des otages à Saint-Louis, 12 ans, waa Jolof a ngay naan. Buuna Jolof la juddoo di naan ba am fa 12 ans. Jolof la juddoo di fa naan, di fa naan, di lekk, di naan 12 ans. Wala Jolof Buuna bu muy naan ndoxum Jolof ba am 12 ans, xanaa deret la doon naan, ndox la doon naan. Ca ndoxu Jolof ba baayam doon naan ba day noonu la naanee moom. Moom 12 ans yooyu naanul saw. Léegi ak nu ma leen ko waxee, gouverneur français bi par confirmer nomination par décret du président de la République française en date de janvier 1896, ñu def ko à l'âge de 18 ans mu nekk roi di Jolof ak salaire am Ak caisse de prévoyance di Jolof bu tubaab bi def, ñu dimbale ko mu dem fay ay nit ñu gas pax comme tout le monde, comme yow, comme man, comme keneen, ñu gas pax, ndox ma di génn, ñi naan. Mais foofu lu fa ne? Mais waa ji gis nga nu mu ko woyee: bu Jolof mare naan, bu nu moo bënnoon teen, waa Jolof di ca naan ba réew mi naanee, réew mi naanee. Où est l'histoire? Où est l'histoire dans tout ça? Mais demandez-lui où est l'histoire, hein? L'histoire a été transformée, l'histoire a été prostituée. Histoire bi dañ ko cagatiser ko, def ko nu mu gën a neexee pour mun a dóor ay sëtam ñi nga xam ni yor nañ xaalis te ils sont pas avec une conscience tranquille, mu mun leen dóor kese. Histoire boo xam ne tak Jolof moo mar naan, bu na ñëw bënn teen, waaye Jolof naan ca. Comment, nan la ko bënnee? Ay bëñam dafa ñëw luxus rek, teen ya génn. Ana teen ya tey? Dugg leen Jolof ngeen génnal ma teen ya. Def leen na kenn dugg Jolof génnal ma teen yi. Ana teen yi? Donc c'est comme ça que ça s'est passé. Pour wax leen rek histoire, te pourtant bii nii mus naa cee dugg ci sama live rek, taf taf dugg ci nii rek, mais ça a créé un tollé. Mais comme man xamoon naa ci lu ma téye, ma xam ni coow li day jib rek, mais kenn du ma démentir, kenn du ma démentir ci lii, kenn du ma démentir ci lii. Moo tax depuis ñu ne Bouna a pu construire en 1930, loolu yàggul, 1930, c'est pas longtemps ça, hein. 1930, 1960 lañ jot seen indépendance, 1930, après 30 ans, 1960, loolu yàggul. Am na puits, plus de 80 puits. Mu jël la moitié de son salaire bu ko tubaab bi di fay, avec la participation de la société de prévoyance de Jolof, ñu gasal ko ay teen. Nii la histoire bi demee. Léegi nag ay dof yi mel ne ay Xomar Njaay xoslu maan nga xam ne dañoo xoslu ba kii tekkiwuñu dara, ñëw dajale fii, raxas taatu tubaab bi, dajale tuuti weccet, dem toog ñu bu Jolof ba ne mare naan bàyyi. Xam nga ñoom psychose lañuy créer. Bu Jolof mare naan, tak taxaw, musique bi dóor tak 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 rang tang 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 tang. Xam nga gars yi ne waaw, Jolof muñ mare naan lan la rek, tak bu na moo bënnoon teen, waa Jolof da ca naan rek. Bu na jóge fee de nulle part fépp rek bënn teen rek, ñoom ñi naan. Donc le sauveur, Bouna le sauveur, il a sauvé la nation du Jolof. Bouna, il a sauvé tous ces gens-là qui allaient mourir de soif. Bouna ñëw sauvé leen. Bu Jolof maree naan, tak musique bi daw. Gars yi naan waaw, bu Jolof maree naan nu mu nar a demee rek, Bouna moo bënnoon teen, waa Jolof dafa naan bu réew mi naanee, réew mi naanee, maanaam naan nañ ba màndi. Bouna les a sauvés. Bouna c'est dafa ñëw comme benn yàlla. Bouna les a sauvés. Booy l'histoire du Sénégal, ku ko fi nar a am fitu naan da nga fiy toog naan da nga koy bind naan da nga koy raconter, ci coow coow rek ngay dëkk. Moo tax man solution bu may joxe mooy nañ focus sur l'essentiel. Lii lépp dañuy tardel barke Rasulaay. Ay buuna moo bënn teen, bëndu teen, tirailleurs yi war ñu leen màggal parce que di ay traître lañ, wala kii def na lii, kii def kii sawaay. Ñun laa wax, ñun sénégalais quoi, ñun les jeunes là, ñun, c'est quoi l'histoire? C'est quoi notre histoire? Lan lañ fi nar a bàyyi? Est-ce que dañ fi nar a nekk rek yor traçabilité wu ñële, ñee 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 dee nañ ba fàtte, ñee xam lan lañ soxla? Ñaan, ñaan kese lañu soxla, amul leneen. Dee nañ ba fàtte, ñaan kese lañ soxla. Mais ñun lan la ñuy construire quoi, lu ñuy téye? Moom laa commencé woon live bi depuis 9 mois. Lan lañ fi teg? Lan lañ fi mën a joxoñ téye ko ne lii ñoo ko fi def? Lan joxoñ leen ma ko. Lan lañ fi mën a téye ñun ne ñun man loolu laa gëm. Ñun jeunes yi, ñun am doole, mat ko, mën ko, lan lañ fi def? Loolu mooy challenge bi. Lii lépp ay faux débat la.
Lii lépp laa wax, ay faux débat la. Du ñu amal benn njëriñ, du ñu amal benn njëriñ, du dara, duñu ko amal dara lu dul créer coow suñu biir, lu dul créer coow. Wax rek lay indi, du yokk, du ci yokk, du wàññi, du yokk, du wàññi dara, lu dul indi coow ak ay xëccoo. Jeex na. Donc nous devons se concentrer ci lu ñuy jëmale kanam ñun Sénégal. Sénégal dafa tardé, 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 moo gën a dellu ginnaaw taat. Barke Rasulaay, dara lu gën a ndaw ci do dëkk ci lu mu war a am pour mu doon dëkk amul Sénégal. Dara lu gën a ndaw ci dëkk pour mu doon dëkk amul Sénégal. Dara. Duñu feebar ba faju, duñu ñàkk ba dañuy ñàkk ba ñànki. Oto yi boo ci dugg mi ngi tétanos, galère ba ma nga extrême, ñàkk ga mi ngi, pauvreté ba mi ngi extrême, à l'extrême limite. Dara lu gën a ndaw amuñu ko. Le Sénégal devait être ci yeneen débat. Le Sénégal waroon na leen fekk ci yeneen niveau de débat pour ñu xool nu ñuy avancer li fi nekk nii. Ay oto mbott yu fi nekkoon, oto mbott boobu noonu, oto mbott bi kii ko moomoon, oto mbott bële, oto mbott ba dem na, oto mbott ba tubaab ba transformé na ko. Sa oto mbott maam ba tubaab bi transformé na ko tey. Mooy oto yi del romb rafet laa la wax. Léegi oto ay hybride la, ay hybride oto léegi tubaab indil say maam nga xool, ñu ñëw xool tubaab bi. Say maam saretu mbaam la fi bàyyi woon. Tubaab bi jël xool sa maam saretu mbaamam bi mu transformé ko def ko oto. Mu jël sa oto mbottu maam boobu transformé ko tey ji oto mbott boobu bu la rombee tey sa maam bu génnoon tey borom oto mbott bi daana la ilaha illallah. Mais yow loo fi def? Yow, qu'est-ce que tu as fait? Qu'est-ce que tu as fait depuis? Qu'est-ce que tu as réalisé depuis? Sa brain bi lan la def, lan la créé, lan lan lan? Xam nga nan lañ war a sauver suñuy maam? Def fi loo xam ni suñuy maam yi réaliser wuñ ko woon, seen sët yi réaliser ko. Loolu rek mooy suñu ndam ñun. Du ay raconter suñuy maam yi de, di xool seen défaite yi de. Non, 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 amul sens. Gars yi, amul sens. Yow sama defetu maam lu mu ci lu la ci? Sama defetu maam, sama maam la woon, defetam la. Ban lan laa ciy gagné pour raconter sama defetu maam? Lan laa ciy gagné? Maam yow yaa fi niwoon nii, maam yow yaa fi nanga, maam yow ma ana maam gisuma ko. Woye ba kii wees na, wàllam wees na, guys, wàllam wees na. Yow loo def yow? Yow est-ce que yaa ngi koy siggil? Est-ce que yaa ngi koy siggil? Nasaraan bi nga xam ne moo jàppoon sa maam, moom colon bi, moom sëtam mi ngay defar de. Damal, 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 damal dëkkam, damal dëkkam. Colon ba ni mu defoon sa maam, damal dëkkam nga xool ay sëtam ñu ngi nekk di defar yeneen oto mbott ba mu joxoon sa maam, tey moom la defar mu doon oto bu rafet, mu tuddee ko beneen tur, bu tudd oto mbott wala bu tudd nangam. 404 mbaar bi ba léegi mi ngi am, transformé nañ ko, beneen la joxe. Loolu mooy société de transformation, lépp la ñuy transformé. Mais ñun ñu bëgg a jël li fi nekkoon démb ak bërki démb, bëgg fi nekk di ko raconter, di ko raconter, di ci débat. Débat yi amul benn sens, avancé lu ñu jëmale wu ñu kanam, amul njëriñ, amul njëriñ. Non mais gars yi nañ waxante dëgg, amul njëriñ. Mënuñu sauver, ça peut pas nous sauver. Donc gars yi dañu war a concentrer wu ci lu ñuy jëmale kanam. Cette jeunesse là dañu war a xam les priorités, dañu war a xam les priorités, ñu song ko. Buñ ko deful ñun duñ fi jóge de. Bu dee sénégalais bi nag moom lu mu xam moom mooy pauvreté bii la bëgg a dee, ñàkk gii la bëgg a dee, débat d'idées yi ba étage la bëgg a dee, fàttaliku bërki démb ak bërkaati démb ak nangam ak nangam. Man yooyu nekkuma ci, nekkuma ci. Bu ma ñëwee toog, mon père m'a dit, kookoy sama maam, xaw ma sama yenn maam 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 nan. Mon père m'a dit, man sama papa à l'âge de 15 ans Non, à l'âge de 8 ans, mon père m'a dit, à l'âge de 8 ans la gaañu. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma woy, à l'âge de 8 ans dama jóge école primaire ñëw, ñu ne ma sam papa gaañu na. Mais man naw du sama maam de, sama papa laa naw. Après ma raconte son histoire, mu di ko sama yaay jël ma, mu dénk ma frère am. Kër googu ma ñëwoon, ma fekk fa ñu bari, grande famille la. Mu ne ma ne ko lan la la jox? Mu ne ça m'a donné l'amour de travailler. Ma gën a karawaase ci jàng bi, di am diplôme di teg, di am diplôme di teg, di am diplôme, lépp lu tegu sama kanam dóor naa ko. May jóge waagu ñaay di dem de la Fosse. Kon paa bi mu may raconté coono yu mu daj ba tey ñun ñu ñëw fekk fi empire, ñun ñu màgg ci empire, empire, fekk suñu papa am lépp lépp kër. Ñun juddoowuma ci kër luwaas, kër ngandam maa bi kër laa juddoo, boo xam ne ñàkk la, waa ji ñàkk rek, ñàkk liggéey moo ko may lépp. Am ay xale yëpp am naa ko vélo, vélo pédale, am oto yu ñuy dugg di pédale, lépp, télé, télé su musuma ko fanaa seetaanee feneen, télé, film, film, cassette, cassette vidéo, musuma ko seetaane tout. Man naw paa bi, naw ma jéem ma wutu maam be kii. Ma ne mais parti de nulle part wala ci dara, parti de rien le paa bi construire. Qu'est-ce que je dois faire pour raw kii nii? Kii nii ki nga xam sama nawle la, mi ngi nii, may mi ngi nii, ma jàkkaarloog moom. Moom bu 8 ans la papam dee, man ba léegi maa ngi dund jàkkaarloog moom nii. Est-ce que dama war a toog fii di xujaaral ba du ma am sax lu mu am, wala raw ko ba raw ko ba defal ko loo xam ne moom xalaatu ko wala defalu ko papam? Mais yooyu moo war a nekk débat bi, combat bi foofu la. Kii nii balaa mu fay jóge, lan la war a gis ñun ñu teg ko fi fii ci à la sueur de nos fronts? Loolu moo war a nekk combat bi. Histoire loolu rek lay jàngale. Li fi nekk lii am na fi, bëgguma indiwaat lii wala bëgguma def lii, dinaa def plus que ça, wala dinaa corriger erreur bi ci man, wala dinaa li toroxtànge bi ñu ma toroxal dinaa ko nangamee. Mais gars yi noonu la ñuy combattre. Am naa benn cousin boo xam ni nee na ma jàmbaar faq tëdd, lu mu defalul yaayam amul. Ci lan la jàngee loolu? Nee na ma yaayam moo ko doon yónni pour muy dem di ñaani ceeb. Yaayam moo ko doon yónni muy ñaani ceeb. Dañuy bàyyi ba timis, yaayam yónni ko fenn, mu dem toog fa di ñaan ceeb, ñu téye ko fa presque 4 heures de temps pour mun ko may benn kilo ceeb wala kilo ceeb ak liibar, mu yóbbu yaayam fonde wala sombi, sombi jox ko wala togg jox mu lekk, moom ak ay frère am. Nee na affaire boobu noonu marqué ko, mu xëy rek takk ay bagaasam ne damay dem Dakar. Mu dem Dakar te ñafe, mujj di liggéeyal nit, nekk benn magasin ñu jox ko fa, muy liggéey, di liggéey, di liggéey, di liggéey, di liggéeyal kooku, ba kooku moo ko mujjee kontaan ci moom, kooku moo ko dimbale, jàppale ko, mu dem dugal visa, mu am visa am, dem France di fight, di fight, di fight, di fight, di fight. Seen kër ñàkk. Xoolal kooku ñu doon yóbbu yónni liibar ceeb ak yooyu, mooy teg ay magasin la defar seen kër, def di fa def ay magasin ceeb, magasin ceeb. Bu yaay ji ubbee xool di jooy, te yaay ji day fàtte na ni booy bi loolu moo ko marqué, loolu yónni boobu mu ko doon yónni pour mu dem ñaani ceeb ci këru jàmbur yi moo ko marqué moom. Loolu moo war a nekk ñun suñu combat. Booy boobu moo dem fight ba tey ubbi. Benn jour dafa xëy ne seen waa kër: luweel naa leen benn kër, génn leen gàlle bi, luweel naa leen kër, dem leen ngeen toog foofu, damay raser gàlle bi. Gàlle bi la raser ba mu set wecc, gàlle bi bum. Diggante bu ñuy defar gàlle bi, mu jël yaay ji yóbbu Màkka, yaay ji dem Màkka, ñu tabax gàlle bi R+4, R+4, def fépp, mu def fépp ay climatiseur. Boo duggee ci gàlle bi doo toog, salon yi nga double salon, tout. Boo duggee ci gàlle, tout le monde di chanter ses louanges. Te pourtant boo yooyu, pourtant ci ay liibaru ceeb lañ ko doon yónni, muy dem di wuti liibaru ceeb di jox yaay ji, ñu ñuy sombi. Mu jël yaay ji yóbbu ko France mu faju ji, jël yaay ji yóbbu ko France mu faju ji. Mu dem Dakar à usine Bentali, jënd fa terrain, tabax ko tey ji R+4. Yaay ji mi mu jëlee ko sax Dëkk bu tàng boobu noonu, Tambacounda, dëkk bu tàng, mu ne ko roccet njaboot gi yëpp, yóbbu leen Dakar, tabax fa ngandam maami immeuble R+4, jël bu Tamba bi loué ko, ne yaay kaay, papa kaay, kaay leen dugg fii, xale yi kaay leen kaay, ñoom seen famille ñi ngi foofu tey. Bu ñu toogee, ma ne ko: mais boy, tout ça li nga def yëpp pour lan la? Il me raconte son histoire, lan moo ko may envie fight, mu jaral ko dund wala dee, ndax yaay ji lu mu ko doon yónni, nu ñu doon ñàkkee lu ñu lekk, bay xoolante nii, ku ne di xool sa morom, amuñu lu ñu lekk, seen papa teel a gaañu, ñu toog nii amuñu lu ñu ne, ñu nekk ay jeunes, amuñu lu ñu lekk, ñu toog ci kër gi, seen papa gaañu, ñu tracé kër gi, séparé ko en deux, ñoom seen famille amuñu kenn ku mag, ñoom ñëpp ñu nekk ñuy xoolante nii, di nekk école di jàng, kenn amul lu lekk, ñu koy yónni guddi, ñu bàyyi ba guddi ñu koy yónni: demal, demal fee nga ñaan kee ceeb, demal fee nga ñaan kee ceeb. Mu ne loolu moo ma jox jom ak fulla ak fayda. Kon histoire day jàngale. Histoire du lu ñuy jàpp di ko ŋaññi ŋaññal, xasante ci, wàññante ci, kii lii la, kee lee la woon, kii lii la woon. Yow lan nga? Yow lan nga quoi? Yow lan nga? Du kii lii la woon, kee lee la woon, kii traître la woon, kee lee la woon. Yow lan nga? Est-ce que yaa ngi ci pas yoo xam ne dinañ la honorer suba? Est-ce que yow yaa ngi dox ci pas yu ñu lay honorer suba? Est-ce que yaa ngi jëfee lu ñu lay honorer suba? Est-ce que yaa ngi fi marqué ay empreinte yu ñu lay honorer suba? Est-ce que suba boo dee nañ la honorer yow? Est-ce que suba boo dee def nga fi lu ñu lay honorer yow déjà? Avant sax di wax ci honoration wu jàmbur, est-ce que yow boo dee nañ la honorer? Loolu moo war a nekk combat bi. Gars yi nañu focus ci ñun, ñun ñi fi nekk nii, ñun les vivants. Moom laay wax chaque jour citation boobu: une patrie se compose de morts qui la fondent et des vivants qui la continuent. Ñun les vivants, lan la ñuy fii bàyyi ñun? Lan lañ fi bàyyi? Lan lañ fi nekk di construire nii loo xam ne mun nañ ko fi bàyyi suba ñu tagg suñuy maam wala ñu tagg ñu ñun? Parce que tagg say maam, say maam amoon nañ ay maam. Lan moo tax ñuy tagg say maam, tagguñu seen maamaati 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 maam? Ñuy tagg say maam, yow fexeel ba ñu léegi ñu fàtte say maam di la tagg yow. Liggéey fi lu war a tax léegi say maam sax dañ leen di fàtte di la wax ci yow. Loolu moo war a nekk combat bi. Il faut ñu wàññi débat émotionnel yi, il faut ñu wàññi débat de bas étage yi nga xam ne ñun ñëpp xam nañ ni du ñu jëmale kanam. Ñu xam ni bu divisé wul du boole. Ñu xam ni ñu xam ko ñu ñàkk ko xam ak amul benn rentabilité ci ñun, amu ko. Ku ko ci gis rek na ma ko wax, amul benn rentabilité. Du changer sa vie, du changer sa tolluwaay, du changer sa doxalin, du changer histoire. Dañuy ci jàng lu ñuy defaroo ñun. Essence la bu ñuy utiliser pour suñu dund ñun. Histoire loolu kese lay jëriñ. Rappel la, rappel historique. Lii moo fi amoon, naa fexe ba lii du fi amaat. Lii moo fi amoon lu ndaw, dinaa ko yéegal. Lii moo fi amoon, dinaa ko transformer. Lii moo fi am man. Donc lépp man la, lépp yow la, yow. Tout tourne autour de toi. Donc il faut gars yi nañ améliorer débat bi daal, nañ améliorer débat bi, nañ améliorer débat bi. Ni ñuy wax ay débat yu technique, ay débat wu xam-xam yuy développer réew, ay débat xam-xam yuy avancer réew, ay débat xam-xam de transformation systémique, ay débat yoo xam ni day yokk xam-xam yi ba nga xam ni xam yokk xam-xamu defar. Xam-xamu yàq am na, day yokk xam-xamu defar, xam-xamu defar nga xam-xamu yàq am na. Loolu moo am solo, loolu rek moo am solo. Léegi nag man moom laay demee, nekkuma ci ay débat de principe, kii lu mu wax am na, kee lu mu wax amul, kee lu mu wax nangam ak nangam. Kooku ku nekk ak sa point de vue. C'est pas à moi de dire kii lu mu wax am na, kee lu mu wax amul. Man dama ne man laa la wax, man sama objectif ak sama combat du kii lu mu wax am na, du kenn wax. Man lan laa war a def fii ba suba yow bu ma la fi njëkkee dee ngeen bañ ma fàtte. Man loolu mooy sama combat. Man sama combat du xool kii lu muy wax am na am, kee lu muy wax amul. Man mii fi ne, lan mooy sama combat? Lan laa war a def?
Lan moo war a doon sama taxawaay? Est-ce que bu fi jógoon tey duñ ma fàtte ginnaaw suba? Loolu mooy sama combat man. Loolu mooy sama combat. Ak fu ma ko mun a defee ak nu ma ko mun a defee, dinaa ko def. Loolu mooy sama combat. Mooy sama combat du kii moo wax dëgg, kee moo wax, nekkuma ci yooyu. Yooyu ay débat yoo xam ne inutile la. Balaa ngaa xam ne moo inutile, ginnaawaati suba doo ci waxaat. Kon amul njëriñ sa, amul jeexital ci sa dund. Débat bi ngeen fi yor nii tey, ubbi ko tey, ginnaaw suba may naa leen 2 jours, dootu fi, doo ko déggaat fii. C'est fini. Amul benn jeexital ci sa dund. Lépp lu amul jeexital ci sa dund, bàyyi ko fa. Lépp lu amul jeexital ci sa dund, bàyyi ko fa. Loolu moom maa la koy conseillé en tant que frère. Lépp lu amul jeexital ci sa dund, bàyyi ko fa. Lépp loo xam ni histoire bu am jàngoo ci luy defar yow ci sa dund, bàyyi ko fa. Lépp loo xam ne boo ko xamee du amul lu la jeexital ci sa dund, bàyyi ko fa. Loolu kese la. Ñun nag am nañ wàll bu ñu war a bay, bàyyi ko fi ngir suñuy sëtaati sët. Wala nii lañ nar a dundee ba xëy dee. Ay génération génération ñëw, suñu maam jeex, wala ñooñu tëb ñu di wax seeni maamaati yu 1700, 1700. Dama ne ñun dañ fi war a jaar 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 bu amul benn utilité. Ay génération génération après nar fee ñëw, au lieu ñuy waxaat ba léegi ay Cheikh Anta, ay Lumumba, ay Kenyatta, ay Sankara, wala ñuy wax ay Kwame Nkrumah, Modibo Keïta, Mamadou Dia. Tëb Mollah Morgun. Mooy Mollah Morgun def fi dara, dundam yëpp def fee taxawaalu, wax rek, tegu fi dara, bindu fi livre, bàyyi fi xam-xam, bàyyi fi dara. Fii la newoon rek di débat, débat rek, lundi débat Yirim, ginnaaw suba débat Aïssatou Juutal, ginnaawaati suba débat Paaka Mburu, ginnaawaati suba débat kii Maba Jaxu, ginnaawaati suba débat ni kese, amul bàyyi fi dara. Samay sëtaati sëtaati sët tëb ma, mel sama génération nul di raconter yeneen ñoo xam ni ñooñu man ñooñu laa doon ñooy raconter ñooñu ba léegi. Donc nag la balle est dans notre camp. Bu fekkee nii lañ ko nar a jàppee ñun, pauvreté bi ñuy dund Sénégal neex na ci ñun. Ah, ngeen wax ñu ko rek, ñu xam ne nag ni ngeen ko bëgg a dundee, ñu bàyyee leen ko ngeen dundee ko. Parce que tam am na ñoo xam ne ils se sentent bien dans leur pauvreté. Ah, ñàkk nii, bu ñu guddi gi ñu feebar sonn, seen yaram yi tàng, mënuñu dem urgence, yoruñu dërëm, ñuy xot xot yi di ragal dee, nan yooyu mbaay duma fi dee, xëy rek dee. Boo kong ñu yëngal mu dee na, ñu ñëw suuli, ñëpp jooy, ñu takkale ay saaku ceeb, takkale diwlin kii, dem suuli ji ko. On veut mourir comme ça? On veut mourir comme ça wala? Les choses doivent changer, guys. Lu affaire yi nag mënul changer bu dee ñun suñu xel yi changé wul. Mënul changer bu dee ñun suñu doxalin changé wul. Mënul changer bu dee ñun suñu perception des choses changé wul. Sinon nii rek lay mel. Mooy Sénégal bi nga fi bàyyi woon 2019, nga ñëwaat 2029 fekk fa ñi les mêmes personnes yi la doon ñaan ñoo lay ñaan ba léegi. Les mêmes personnes yi xaar nga summi dàll ñu sol ko, ñoo ñu nga fa toog ba léegi. Rien n'a changé. Sur 10 000 personnes yu nga xam benn ci réussir moo ci tane. Ñeneen ñëpp ñi ngi ba léegi di tirer le diable par la queue. Après 20 ans wala 10 ans ya nga gëj Sénégal, boo ñëwee, moo tax chaque jour booy nekk kaaw bu ñu ñëwee loolu la ñuy wax: moo laa dem naa Sénégal de, mais attention de, ah lal dara changé wu fa de, dara. Ñuy ñaan a ngay ñaan ba léegi, ñuy saraxo ngay saraxu ba léegi, ñuy tàllal a ngi tàllal ba léegi. Gars yi ñuy xonet, ñuy agressé ngi agressé. Tey la agression bi tulleeg male, tey la corruption bi tulleeg male, tey la violence bi gën a tàng, tey la nangam. Loolu gàcce la di. Loolu gàcce, loolu gisuma lu ko gën a nekk gàcce, gisuma lu ko gën a nekk gàcce. Léegi nag lu fi nekk moom mooy soit ñu dox jëm vers les pas de l'émergence, soit ñu toog taxaw rek di reyante suñu biir nag, di tiirante rek. Loolu rek lañ fi nekkee. Barki démb gis naa ñaari vidéo des gars yu génn, ay boy yu génn yuy, non mais ay débat yu amul benn sens. Taf le directeur de la douane naan kii ngeen di gis nii, ah non mais am na ñoo xam ni booy pour sauver leen c'est compliqué sax, ay conneries sur conneries.
Gis nii waa APR la, moo doon financé Amadou Ba. Waaye yow, kooku bu ko porté plainte ne ko waaye yow nga ne maa financé Amadou Ba, génnal ma benn traçabilité sama un franc bu ma jox Amadou Ba, wala foo mu mus a fekk may financé Amadou Ba. Mais kooku, il va faire comment? Man des fois dama naan waa Pastef ñoo nar a yàqal Ousmane Sonko ak Diomaye. Booy Pastef yi di wax ay Pastef lañ, du ma ne sax waa Pastef parce que du ñuy Pastef, booy woote patriote yi entre guillemets, ñii ñoo nar a yàqal Sonko ak Diomaye. Ay baliverne kese nga ñëw taf nit ne yow kooku ne directeur bi douane di ko assimiler ak ki nga xam ne mooy Amadou Ba, ba naan moo ko doon financé. Da nga yore benn transfert d'argent, benn envoi d'argent de financement wala banque, ñu porté la plainte tey. Gars yi da waaw, gis nga ñu ngi wax leen ak seen dof yi, wax leen ak seen dof yi, wax leen booy yi nga xam ne musuñu dugg école, mënuñu bind seen tur, jànguñu, toog taf ay nit rek di wax di n'importe quoi. Wax leen ak ñoom. Sénégal lu ñuy wax loolu hypocrite, hypocrisie moo ko yàq. Dañuy bàyyi ay nit yoo xam ne dara newul seen bopp yi. Internet moo leen booleeg nit yi. Portable bu mu fi génnee ba léegi, dof yëpp a jóg yor seeni portable rek commencé: kii ngeen di gis nii, kii ngeen di gis nii, kii ngeen di gis nii. Dara amuñu ko nag lu wax dara. Nit bu demee ba ne kii ngeen di gis nii, un directeur de la douane nga xam ne bu mu fi toogee ba tey, ay ponkal yoo xam ni dañoo détourner l'argent du contribuable, yoreloon fi douane bi, yoreloon fi fisc bi, yoreloon fi doon ay délinquants fiscaux, ñu daane leen ay ponkal, ñu redressement fiscal yëpp yu fi am yëpp, redressement yi fi am yëpp laa la wax, ci douane ba la jógee. Li ngay lekk ni douane bee la ko jox. Bu ndaw bu la fii Sénégal fii, xaalis bu nekk trésor yëpp impôt la, impôt et domaine ak douane ñoo ko fi ñoo ko ñooy dundal sa économie. Impôt ak douane, douane ak impôt. Nga jël ay nit yoo xam ne ñëpp a leen ràññee seen njàmbarte ak bande yi ñuy daane. Directeur douane bi da nga am ko ko gën, nga taxaw ne directeur douane bi waa APR la, yaa ko yóbbu APR, yow yaa ko yóbbu APR yow. Léegi loolu moom mooy idée bi quoi. Dafa war a wàcc, yaa ko APR, yaa ko yóbbu APR, yaa ko jox carte APR. C'est du n'importe quoi dans ce pays là. C'est pas organisé. Ku mu neex wax lu la neex. Réew lu wax waxi dof. Yow yaay kan ba ne yow yaay wàcce waate, yaay monté waate, yow yaay kan? Xamuñu sax lu économie. Demal tey trésor nga xool lu fa nekk yëpp, lu ngay dundee, li ngay lekk Sénégal bu nekkee ba di dund léegi, ñuy fay ba léegi, ñuy fay salaire yi, douane la ak impôt domaine ñoo yor économie bi. Sénégal amul économie. Économie exogène la am, exogène, économie qui vient de l'extérieur. Économie endogène, douane moo ko yor ak impôt, keneen yoru ko fi. Ñii ñoo yor réew mi. Gis ngeen ponkal yi ñuy daane douane, amul benn directeur douane bu gën kii. Ñun ñuy jàng nag xam fu impôt yi di jógee ak liñ fi indi ci développement bi, ci économie bi, luñ fi indi ñun xam nañ ko. Musoo gis ñuy jàppee nii ci drogue Sénégal. Musoo gis bu directeur bii bu mu fi nekkee douane ba léegi ñuy jàpp ci drogue bu ñuy jàpp Sénégal. Fu ko nit doomu aadama dugal, gaa yi dañ koy loqati. Mi ngi fi doog am mu leer nañ, ñëpp di ko gis. Gisoo benn drogue bu ñu écoulé waat ci marché bi. Nga gis ñuy daan ay ñoom Xaadim Ba, di daane ay ñi nga xam ne c'est des délinquants fiscaux yu fi nekkoon, yu am doole, yu kenn mënul daane. Musul am directeur douane bu gën ki fi ne, musul am. Sénégalais nag bu yenn yi bëgguñu liggéeykat, dañ lay fenal, sosal la. Bu booy demee ba naan kii nii waa APR la, Amadou Ba moo doon financé campagne Amadou Ba, daf la waroon porter plainte. Wóor na ma gisu ko, da ko war man buñ ma ko yónnee dama ne mais booy wéruñu, daf la waroon porter plainte, nga dem génn preuve fan la financé Amadou Ba. Bu dee yor nga ko, bu dee yor nga envoi d'argent bi wala transfert banque bi bu fu mu financé Amadou Ba. Mais c'est incroyable ce qui se passe dans ce pays. Moment Boobu ñi ngi tëj Xalifa rappeur, nit yi lijjanti am yeneen dof yu ñëw di tafi photo jàmbur, di wax di n'importe quoi. Léegi lan nga moom, lan nga koy toppee? Directeur douane bi nga ne nañ ko wàcce. Léegi bu ñu ko wàccee, ñu teg fakan, da nga ko xam, da nga koy kii, tu proposes kii, tu proposes kii. Booy dem leen jàngi. Portable yi sonal nañu. Bu mu fi génnee ba léegi, dof bu jóg yor portable am, taf nit di wax. Dem leen jàngi tuuti, am lu ngeen dugal seen bopp yi. Booy Sonko soxlawu leen de. Barke Rasulaay, nawloowu leen, nawloowu leen. Sonko du nawloo ay dof yu wax waxi dof, taf nit di wax lu ko neex. Boo ko demoon, nawloowu la, parce que nit bu amee xel, borom xel li ngay nawloo, doo nawloo dof. Da nga leen di jël, utiliser leen. Da nga naan ni ay dof lañ rek, mbalit lañ. Sa wax du am benn impact ci moom, parce que daa kii dof la. Tu reproches quoi au directeur de la douane? Lan loo koy reproché? Lan loo koy reproché? Loo xam ci économie? Loo xam ci taxe douanier? Loo ci xam? Loo xam ci taxe douanière yi? Loo ci xam? Foo ko jàngee? C'est incroyable. Pareeguñ sax ci waxul li fa Xalifa rappeur rek, ay yeneen dof génnaat di taf ay nit, di wax di n'importe quoi. Tu reproches quoi au directeur de la douane? Loo ko reproché? Ma kii da ko war a dàq parce que moom Amadou Ba la, moom moo financé Amadou Ba. Yow da ngaa jàng sax? Yow mënoo sax bind sa tur, génnewoo fenn, tu viens de nulle part. Internet bi moo ñu yablu. Internet bi, quand Sonko était aux impôts et domaines, ñuy rap di génne album, di feesal stade yi, di feesal ay université, di fa dugg, étudiants yëpp taxaw fac a ci terrain bi, ñuy rap, nit yi di leen conscientiser, di génn di xeex. Yow, tu étais où boobu? Malheureusement internet amuloon, face amuloon live. Vraiment, vraiment, Sugar Beck mi fi teg live yi moo ñu tooñ. Tax na ba dof yëpp génn. Réew mi ak a daloon, ñiy jàng ngi jàng, ñiy gëstoo ngi gëstu, ñuy xam a ngi xam. Dof yi nag amuñu fu ñu jaar, parce que amuñu kenn mënu leen woon xam. Internet amuloon, live dara amuloon. Ñu yëpp newoon ci jàmm. Ñu doon conscientiser, ñii di bind livre, ñii di bind ay sound di conscientiser, ñii nekk ci mbedd yi di conscientiser, et cetera, et cetera. Dof yëpp a noppi woon. Depuis bu affaire bi amee option live, réew mi ne tullek male, dof yëpp génn, lépp tap pap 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 pëcc pëcc, kenn jàngatul ko, taj taj taj, ñëpp ne dañuy xamale. Dinañ naqaree dimbale de. Non, billaay, Marc moo ñu tooñ. Lépp Marc la. Marc rek moo ñu yablu. Ku ñu war a wax, ku ñu war, ku ñu xam ne mënuñu dund ba dee duñ ko xam, ñu xam ko ndax Marc. Marc rek ko ñu fontoo quoi. Marc moo wàcce niveau monde bi, xam-xam ba mu nekk zéro, ba xaj yi di mbow, ginaar yi di cocorico, muus yi di ñeew, ñëpp lépp a yuuxu léegi, lépp ndax Marc. Billaay, Mark Zuckerberg moo ñu tooñ, moo ñu tooñ. C'est triste, c'est triste. Moo ñu tooñ. Réew mi ñu doon bind ngi bind. Boo soxlaa xam-xam, da ngay dem jëli livre ba. Lépp ñu doon wax xam-xam a ngi wax, ñuy gis ñu ñoom amuñu woon benn con yi, imbécile yi amuñu woon benn espace de visibilité, de fu ñu dugg ñu dóor, amuñu woon dara. Léegi malheureusement option bi am fi rek, non, dof yi, imbécile yëpp a génn, ñëpp a génn. Ku nekk day wax. Nga gis ku wax ba taatami tàng, mu toog, nga ñëw tegal koy preuve. Après bu ñu ko jàppee suba, ñu naan non, xam nga ñi yàpp Sonko nag. Non, Sonko bu seetaanee ñi koy liveal di ko xeexal, influenceurs yi, ku ñu influencé, mënuñu influencer sax seen waa kër, seen doom sax mënuñu influencer. Influenceurs yi ñu leen di tëj, ay pastefien lañ, non, ay patriote lañ. Mais patriote man na pastefien, patriote con, imbécile, di wax waxi dof, taf nit, fenal ko, sosal ko te ci moment bi te amul benn preuve, duñ ko ñuus ci kaso bi. C'est quoi ça? Moo tax yooyu Sonko du ci dugg sax, parce que honoré wu ko loolu, honoré wu ko. Nit yu ne bokk ci njabootam, nangoo jàng, nangoo gëstu, waxi dof, fen, sosalaate, ñu dem encaisser xaalis jàmbur, ñu jox la ngay wax. Mais c'est du jamais vu ça.
Ces gens qui regardent ces gens là même ñoom man ñoo may étonné. Ñooñu man moom man lu tax sax ñu yónnee ma vidéo yi, ñaari saa Tuuba laa ci gis yoo xam ne ñu yónnee ma vidéo yi, man ñuy waxee da nga xam ne ñii moom boo ubbiwoon livre mënuñu ko lire. C'est-à-dire boo leen bindoon seen tur mënuñu ko lire. Ni ñuy waxee rek nga xam ne ñii léegi fan lañ jàngee. Xam nga tey kooku boo ko ñëwoon di wax fiscalité danga koy rey, xamu ci dara. Boo ko ñëwoon di ko wax ay économie endogène wala exogène xamu ci dara. Demuñu dikku ña nga ma nga toog. Léegi taf ab koo xam ne un inspecteur de la douane def fi liggéey bu colossal bu énormissime, àdduna bi yëpp di ko gis. Sonko xam ko, ñëpp di ko gis xam ko, ñu gis développement bu mu fi nekk di def ak lu mu fi yokk, nga ñëw taxaw di wax di n'importe quoi, ba di fen nag, di sosal, di ko sosal, naan kii ni ngeen gis nii dañ ko war a wàcce, nga teg ko fan amu ko rek mu yokk ci ay fen nag. Amadou Ba la doon financé ci campagne bi. Nga ne ko ana photo ya, ana transfert ya, dangaa yore nu fu mu dugal xaalis, ku mu ko doon jox, ku mu ko nang, boo ko yóbboon fu mu nekk nii cybercriminalité c'est fini, kaso ba, diffamation, injure publique, nangam ak nangam, c'est fini. Mu nga ah ñoo kaay signé fii, fu may signé du xam suñu signé, kaay signé fii, un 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 un, waaye doo leen génn dimbali ma foofu ngeen wax Sonko jàpp nañ ma, un non Sonko moom day seetaan nitam yi. Yow nitam nga, yow nitam nga, yow moo la wax ni nitam nga. Nga yanu sab internet di ratatati di sosalaat ak fenalaat ak yow nitam nga, loo ko def. C'est du jamais vu ça, j'ai jamais vu. Bu ko wane naa ni directeur bi bu gisee na ko porter plainte, na leen porter plainte, parce que booy ñii dañoo naqaree dimbale, dañoo naqaree dimbale. C'est du jamais vu ça. Non, c'est dommage. Jaajëf, peace and love and.